إلى الكتاب والحديث انصرفا.
قلبي وقلبي بالمجد المصطفى.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Barke borom Tuubaa. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, yal na Yàlla guddal fanam la te may ko wér ba lim yéene ci liggéey bi yëpp, yal na Yàlla taxaw ko ba mu def ko ni mu ko bëggee. Ñaanal sëñ Basiiru Mbay mi nga xam ne mooy suñu bunt ci kër gi, ñaanal ko ba mboolem njabootu sëñ Matar Mbay rek yëpp. Ñoo ngi lay nuyu, sëñ Moustapha, di rafetlu bu baax ak di am kontaante ci laaj bi ñu laaj. Mel ne bi ñu xëyee rek, programme bi mooy ni ñu ko sëriñ bi santaane woon, muy bis bi di 2 fan ni Muharram, 12 fan ci benn ci weeru tubaab. Mu joxe woon ndigal ne ba bëgsee nañu daje ci jumaa ji ak mboole penc yi wër jumaa ji, te penc mi ñu nekk di pencum Daaru Xuddoos bokk ci penc yooyu. Nañ fa daje jàng alxuraan, jàng xasida, muy di ko durus, ñu ko mën a jàng di ko jàng, muy njàngum kawe. Bañ xëy it, ndigal loolu la ñu jot ñun waa Safina Amaan bu Kéré Mbay, ànd koog daayira Wilaaya bii nga xam ne ñooy sunu jëwriñ ci kër gi. Sëriñ bi joxe woon ndigal ne buñ xëyee nañu ànd ak ñoom ci liggéey. Moo tax bi ñu fan yëpp ñoo ngi ci ànd ak ñoom ci niñ ko santaane woon. Muy bu ñu xëyee ñëw nañ fii ci bayti, ñu seetali ñu fi, ñu daje fi di jàng xasida ci di ko durus, waaye nag di jàng xasida ci ay kuréel yu fasanti ko, mooy kuréel yi nga xam ne ñoo seq penc mi tey di ko taxaw, tàmbalee ko ci wallaay gi nga xam ne ñoom la ñu fekk si ñuy suñuy jëwriñ, waaye kuréelu Mafatul Bisri yi nga xam ne ku xam yoon wi xam leen, ak kuréelu ñaari guddi Ndakaaru yi nga xam ne ñooy saytu ñaari guddi Ndakaaru yi ci Ndakaaru, waaye kuréelu Safinatu Amaan bi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi. Mel daal sëñ Moustapha, kuréel yooyu la ñu àndal. Bañ xëyee it, ndigal li sëriñ bi joxoon mooy bu 8 heures pile na njàng mi tàmbali ak durus bi. Bañ xëyee it fexe nañ ba def ndigal loolu, xam ne bañ xëyee kuréel yi tàmbali nañ ko ci 8 heures googu. Ñi nga xam ne ñoo féete ci durus bi ñu jiitu ko ñun ñi ba tey. Bañ xëyee ñoo ngi ci durus bi. Bisu xasida am na fu ne, gis nañ ko fu ne, gis nañ ko nu ne, waaye nag bisu xasida bu mel ni moom defe naa ni moo ngi door a am. Bisu xasida boo xam ne Sëñ Tuubaa ko wooteel boppam, ndax bisi xasida yi ñu fa doon def yëpp Sëñ Tuubaa lañ ko doon defal, waaye bisu xasida tey bii nag moom Sëñ Tuubaa ko woote, muy sëñ Muntaxa mi xam ne moo ko fi nekkal. Loolu nag yëg-yëg biñ ci am ak pas-pas biñ ci amee ak di ko soññee mooy li ci sëriñ bi bëgg, ndax te wax na ni lim ci fas li ci gën a tuuti mooy jële fi tawat ji ak barkeel nawet bi. Kon lam ca fas la gën a rëy moom kenn xamul lu mu doon. La ca war taalibe bi yëpp nag moo ñu am pas-pasu ni ko sëriñ bi bëggee, nu fexe ba góorgóorlu dafa ko noonu, muy dundal bis bi ci xasida, di ko durus ak di ko jàng. Defe naa ni ku wër penc yëpp xam ne noonu lañ ko taxawee, rawatina penc mii di pencum Daaru Xuddoos fii ci kër Sëñ Ahmadou Maxtaar. Ñu koy ñaanal suñu borom guddal aw fanam lool te may ko wér. Mel na ni murid yëpp noonu lañ ko dundalee ci waajtaay, ndax lu semaine lu bu jiitu bis bi, daayira Wilaay ak daayira yi mu ko àndal, muy Safinatu Amaan ak Mafatul Bisri ak ñaari guddi Ndakaaru yi, ñi ngi def ay ndaje ci kër Sëñ Seex gi ngir lu doon sontal bis bi. Ba ñu agsi ci tey jii nag, di rafetlu bu baax a baax niñ ko taxawee booba tey. Ñiy jàng xasida ñu ngi koy jàng, ñiy durus xasida ñu ngi koy durus. Xam ne ay lim yu bare bare bari fi ñu toll nii ñoo ngi koy dajale di ko jàng. Xanaa kay liñ ciy ñaan ci baaxu Sëñ Tuubaa, li ci sëriñ bi namm ba tax mu woote bis bii, woote taalibe yi ngir ñu taxaw ko, yàlla na sëriñ bi nangu lépp te mboolem luñ ci bëgg suñ borom defal nu ko te ñu taxawee ko at yi bare bare bare. Li ci ëpp sens it te gën ñu cee ñor mooy benn la gi nga xam ne sëriñ bi bëgg na ko ci, ndax kuréel yii mu dajale tey xëy na daanañ ànd wala ku nekk doon nga ne ci sa sab ruq di doxal, waaye tey jii daje nañ ak bennoo juddoo ci goo xam ne mën na koo jur ba faaw. Lu ci mel ni Safinatu Amaan bi ak te Wilaaya, ñoom te yàgg nañoo bokk mbir, ndax lépp lu ñu mas di dox ci kër gi ñoom ñoo ko séq. Ndax sëñ Sambay Kéré bi nga xam ne mooy jëwriñ liggéeyu Safinatu Amaan bii, lii ak bëggam mooy Serigne Cheikh, te ku xam sëñ Cheikh xam ko ci Wilaaya, xam ko ci daayira. Loolu moo dal Mafatul Bisri dar ñaari guddi Ndakaaru. Kon daal noo ngi ñaan benn la gi sëriñ bi bëgg ba tax mu boole ñu, te yal nañu suñ borom dëggalal ba ñu sax ci barke Xaadimu Rasuul. Suñ borom kàttan ñu ba te yéen a ci sëriñ bi bëgg Ñun ñu bokk ci taalibe koy doxal bu baax ba incha Allah rabbi.
Kon kooku ñu doon waxtaan si Cheikh Sène la, moo jiite culte Safinatul Amaan bu Kéré Mbaye. Ñu sant mbokk yëpp di leen gërëm, te xam ne bis bi nag, comme ni ko sëñ bi waxee rek, ñu fàttali ko baax, bisub jaamu Yàlla la, bisub ñaan la, bisub fàttali ko suñu borom la. Kon ñu ñaan suñu Muntaxa mu yàgg fi te wér, di ñaanal tamit waa wilaya yëpp, su borom defal leen jàmm ak tawfiq ak taysir, surtout waa communication bi xam te ñoom nekk ci liggéey bu am solo bi, ci image yu am solo yi. Waaye ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.